16 millions.
Mais oui.
Ah bon?
Mais oui, xam nga ko, xam naa ko, ñëpp xam nañ ko.
Ban DG?
Mais xam nañ ko, je m'attarde pas sur
DG ñooy fay ko 15 millions fi 16 millions.
Xam naa ko, xam nga ko.
Kan la?
Non, jarul ñu nekk di détail.
Est-ce que c'est pas trop facile? Xam naa ko, xam nga ko. War nañu am na DG fay ko 16 millions kay, dañuy citer DG bi day fay ko 16 millions ñu xam.
Non, du nit bi mooy fay ko 16, mais poste bi, poste CDC ñaata lay fayeeku?
Naby Vision.
Loolu lay fayeeku. C'est le poste. Moi, je parle pas de l'individu. Parce que il faut pas que les gens disent que nit ki laay waxal. C'est la personne, mais c'est le poste. Yow boo ñëwee nga naan dama koy wàññi sama salaire. Sénégal mun fii nan la nit di fay ko 16 millions? Loolu xel ni loolu yëpp nit la. Da nga dégg ministre wala DG bu wàññi salaire am bi ñuy ñëwee ba léegi, dégg nga ko?
Du da ngeen a mën a fen rek. Ma ne ko du dangaa mën a fen sax, yow laay waxal, yow rappeur bii, yow rappeur bii ne dangaa créé woon sa mouvement. Duma wax turu mouvement bi, waaye dinaa la tubaari kàlla macha Allah wax ba nga xamante ne yow mii laay waxal. Yow rappeur bu xees bi forox toll ba may ni ndetutu saw sa tubéy ba mu tooy, tux yàmbaa ba ràpp, suus bay ràpp, gens ba ràpp, ñu ne la jàngal ngay wër ci mbedd Kaolack yi, tubaari kàlla macha Allah di toj yoo fu ne nga taxaw fa expliquer, doon rappeur bu raté, doon gougnafier, doon un sale hypocrite, doon un menteur. Yow rappeur bi, tu assumeras tes contre-vérités di Fadilou Keita. Du nee nga Fadilou Keita lan mooy poste bi mooy fayeeku 16 millions? Da ngaa gis poste buy fayeeku 16 millions? Tu dois Fadilou Keita ngay waxal, waxal wax ci mu leer. Comme nag nee nga dangaa am sa fulla ak sa fayda ak sa matadi ak sa manque ba mel ni tubaari kàlla macha Allah borom kër bu ñuy def ñand ne doo tudd turu Fadilou Keita. Fii laa lay teg tubaari kàlla di la lekk à chaud, di la sirote ndànk, di la wax ni góor day moytu fen, jigéen buy fen sax baaxu, waxuma laa nag góor buy fen. Góor gu ne léegi-léegi ngaaral doon mus kàllaf sax sikkim bejjaaw kaw bejjaaw suuf, toog di fenal sa morom góor. Yaa mën a fen. Nga ne Fadilou Keita 16 millions lay fayu ko, c'est archi faux. Barke Serigne Touba Mbacke, Serigne Touba rek laa gëm, Serigne Touba rek laa bëgg, Serigne Touba rek mooy sama xol, moom laay nooyee. Waaye billaahi wallaahi wataalaahi Fadilou Keita fayee ko wul 16 millions. Fadilou Keita li muy fayee ko motu sax 7 millions, motu ko laa wax, motu 7 millions. Yow góor gu ne léegi guñaa fiyee bi nga doon, larbin bi nga doon, sale menteur bi nga doon, sale hypocrite, faiseur de malin, taskatu kër, taskatu àdduna, taskatu continent. Yow mun nga koo tas, yow rappeur bii.
Naby Vision.
Mais c'est normal parce que da nga tux yàmbaa ba say neer tànk, da nga suus ba dagg sa yaram, foo fu ñu tourné ci mbedd Kaolack gi, mbedd Kaolack gi nga doon taxaw di jël say marons. Nga ne Fadilou Keita dafa ab day fayeeku 16 millions. Nga ne Fadilou Keita day fayeeku 16 millions. Yow di nga rëcc li nga doon juddee, ndax dinañ lay convoqué, di nga dem ba ca biir tribunal ba jàkkaarloog monsieur le juge, nga indi bulletin de salaire Fadilou Keita, nga won ñu 16 millions yi mu fayee ko foo ko teg. Mën ngaa duul, mën ngaa fen. Sa bopp bu teeñ boobu nga xamante ne nii boo ko xàjjee dañu kese ci nekk. Bàyyi leen di yàq as gor, bàyyi leen di tuumaal as gor. Loo xamante ne nii buñ ko tegee sa kaw du la neex, waroo ko teg ci deru jàmbur, ndax Fadilou Keita mi ngay yàq deram daa am papa, am yaay, am jabar, am doom, am ay àndandoor ak soppe, am nag ay tubaari kàlla ay noon, te noon lu jara sóor la, ndax say noon mooy tax ngay avancer ci kanam. Du dangaa mën a duur rek. Buñ demee ba biir monsieur ca tribunal ba, di nga ñëwoon bulletin de salaire Fadilou Keita fi mu fayee ko 16 millions. Fenkat bi nga doon, yow mi nga xamante ne askan bi nga bokk kenn nawloowu la, sa rab bi ngay rab sax doxut, munoo munoo.
Ndeysaan, ay rapport yu échec laa leen di tegal nii. Waaw, ay activistes yu périmé. Caat bu Y'en a marre, kañ nga doon ragal? Caat yaa daan tag ni ngand nganduloo di fëgg sa dënn di wane ni yow yaay guerrier. Caat, tey da ngay daw di delloo avance. Caat, nga toog ci émission bi nga ne benn DG CDC buy fayeeku 16 millions par mois. Xaw ma DG nga wax, xaw ma journaliste bi ne la DG, nga ne ko boîte bi, maanaam da ngaa sosal ci CDC ne DG bi day fayeeku 16 millions. Ba mu laaj la kan la, ngay wiri wiri jaari ndaari, mënoon ngaa jaar ci tur bi. Xanaa doona too ko, xanaa doona too Caat bu Y'en a marre. Gis nga seen yii ngeen di def, Caat bu Y'en a marre, gis nga seen yii ngeen di def, peine perdue. Fii lañ génne rapport des milliards et des milliards yu waa APR détourné.
Amul benn membre bu bokk ci Y'en a marre bu toog ñaawlu ko. Ngeen di patu toog seen ay rukk. Tey ngeen di lijjanti ay DG ak ay ministre seen ay salaire naan lu tax wàññi wuñ ko, lu tax nangam. Yéen ay hypocrite.
Naby Vision.
Booy wër ay naafekk ba ñëw si ay yéen yëpp soi-disant activiste ay Y'en a marre yi, ay vrai hypocrite ngeen. Yéen réew mi ñoru leen. Parce que bi rapport yi génnee, ñu génnee li nga xamante ne nguuru Macky lii lañ fi def, teg ñu àddinay bor. Ministre Macky Sall yi luubal alalu réew mi, ñuy traqué ministre Macky Sall yi, xaaj bi dugal kaso, xaaj bi ñu ngi waaj a ñëw te traqué ji leen. Déggoo benn membre bu bokk ci Y'en a marre bu bippelee moo tey nga toog ci plateau di lijjanti ay DG buy fayeeku nangam, buy fayeeku nangam. Thiat, yaa hypocrite. Non, man de plus en plus rek Thiat nga may gën a décevoir, de plus en plus nga may gën di jox nit ñi liñ doon wax naan gëmoo leen réew mi, ay nit yi intérêt ngeen, ay politiciens déguisés ngeen. Je suis désolé, mais Thiat daanu nga, daanooti nga sax, yàgg ngaa daanu, ay yaa ngi sosal ku pare. Fadilou Keita laay ay plainte am la teg rek, moom di xaar ku ko tudd. Plainte na la de, dóor na la plainte de, yëg nga ko. Waaw, moom dawul dara ndax moom li mu nekk da see dëggu. Fadilou, yéen la xaalis tiitar yéen. Yow barki dem ay nasaraan jógewuñ bitim réew ñëw, kenn xamul yan façon mouvement la, xamuñ benn association la, ñu ñëw si yéen. Da ngeen a leeral sénégalais ñooñu lan lañ leen jox ak lan lañ fi wut si woon ak lan lañ leen financé. Dafa tax sénégalais lijjanti leen, parce que sénégalais dañ leen a goqi, amuñ ci yéen soxla. Kon yow boo toogee di lijjanti ay salaire DG yi nga xamante ni dañoo rëññee lépp ndax Sénégal, dañoo delloo lépp ndax Sénégal, soxlawuñ dërëmu askan mi, na réew mi tegu si yoon. Yow xooloo Fadilou Keita liggéey bu rafet bi muy def ba mu diwee CDC ba léegi, milliards yi mu récupéré CDC, oto yi mu récupéré, nga toog di sosol Fadilou Keita di duul naan ay waaw am na DC buy fayeeku 16 millions par mois. Yooyu est-ce que wàññi nañ seen salaire yi? Par nañ fayeeku 100 millions, ñun bëgg nañ fayeeku 100 millions na rees ak jàmm, parce que ñoom jëluñu seen intérêt bopp kese jiital ko. Du ngeen ay nit yi dara, ñàkk fayda. Yéen ba ngeen juddoo ba léegi ni ngeen nekkee di fenal ay góor ba xëy màgget, ngeen dem ngeen toog ngeen doon gologu ngas. Te at yow si sa bopp yaa sonal nit ñi. Barke démb ba rapport yi génnee kenn déggul ngeen bi pecc yotaat te des milliards et des milliards la ngay lijjanti ay salaire yu DG di fayee ko yum dul fayee ko, ñax nga naa boîte bi la ak nangam. Yoo koy boo ñemee jaar si digg bi, ana sa fit bi nga doon jaay.
Naby Vision.
Wiiri wiiri jaari ndaari sax moo fi jeex léegi. Ay wiiri wiiri jaari ndaari sax dañ la cee porter plainte, nga ñëw nga leeral. Du yaa tudd boîte CDC ba ne day fayee ko chaque mois 10 millions, 16 milliards, 16 millions. Door nañ la plainte, dama nga wuy ji, dama nga wuy ji. Màgget nga, amatoo force, amatoo crédibilité, kenn nawlootu leen. Ngeen ne du ngeen noppi. Yéen réew mi ngeen di waxal sax, ñun bëgguñ ngeen waxal ñu, parce que ñun mat nañ mbubb tudd, mat nañ tabaski. Fadilou Keita mi dafa regg démb tey di soog a ñëw, melu ni yéen dafa xëri, mel ni yéen nga xamante ne buñ leen tegalee benn 10 millions sax ngeen jaay seen ngor. Kii dafa judd ci am, màgg ci am. Kii bu xolal même bi ñuy campagne Seydina Ousmane di ko def des directeur u campagne, fekk na dagg na biyam ba dem États-Unis da doxi ay soxlaam, fa lañ ko woowee mu wëññeekuwaat ndax gëm-gëm-gëm réewam, ndax bëgg bu mu bëgg réewam moo tax mu dagg billet. Daf ne cëpp rek Ousmane, ñu Ousmane Sonko woo ko ne ko yow laa def directeur campagne, mu daggaat billet ñibbi si waat Sénégal. Kon kooku la gën a bëgg Sénégal, kooku moo la gën a doon gor, moo la gën a doon garmi. Kooku fu ko million fekk foofu la koy bàyyi. Vous nous emmerdez à la fin. Kenn xamul lan ngeen di jouer, ban jeu ngeen di jouer, kenn xamul lan ngeen di li ngeen di wax lan la. Yéen li ngeen di lijjanti, ñun dañ leen koo santul, ndax ñun bañ leen soxlaa da ngeen a daw dugg ca ronlal ya. Bañ leen soxlaa pour ngeen ñëw défendre réew mi, défendre intérêt réew mi, da ngeen a daw wakkat bàyyi ñu xale yi ñu gérer terrain bi di rayante ba tey nguur gi nekk fi. Kon nag mën ngeen na ba seen gat yooyu ngeen maalu ci suñ gouvernement. Vous nous emmerdez à la fin, yéen waa Y'en a marre, surtout maa caat sa wax bari na, amoo xam-xam, kenn nawlootu la ci réew mi. Fu teenu laa peewaay. Yow Fadilou Keita mos xam nga ne boo ko sosalee timis balaa gee mu woolu la. Fadilou rek daa mat ba kaare. Merde à la fin. May leen bàyyi suñu gouvernement bi ñu liggéey ci jàmm. Ñii ñoo leen gën a doon ay gor, ñii ay garmi lañ.
Ñi ba joxe seen bakkan jotee, dañoo joxe seen bakkan ngir réew mi. Fadilou Keita ñaata at la tëdd, ñaata mois la tëdd ci kaso bi ndax réew mi? Ñaata mois la Fadilou Keita def ci kaso bi ndax réew mi? Jamono boobu yow da ngaa daw ni waxet, kenn xamul fan nga nekk. Ngeen bàyyi ba yëf yi sotti ba tey ñii di ñoo taxaw bëgg ñoo rey ay am ji ak am bi. Dama ne woon ay sa genre yeeg ay xuuru xar sax dootuma leen tontu ci sama page bi, mais dafay jaadu nga tontu seen genre yi nga xamante ne ay manipulateur ngeen.
Naby Vision.
Merde à la fin. Ñaaw nga, tilim nga, oos nga, bari nga wax, amoo xam-xam, kenn nawlootu la ci réew mi.